Waaye Iran dun suñuy noon. Te am na mbokk mu ma dégg mu waxee noonu, nee na juif yi baaxuñu, mais Iran tamit bu leen fàtte ne suñuy noon lañ, moo tax na ngeen ci teey. Mooy kooku bu sañoon kon juif yi gagné, ndax kee waxoon noonu la, da nga ne baaxul, mais da nga ne ñii moom suñuy noon lañu moom, kon ñii ñoo gën a bon ci yow, ñee baaxuñu waaye ñii moom suñuy noon lañu. Kon yow boo doon attaqué xam nga ne sa noon bi ngay xeexal, te ki nga naan sa noon at bu jot ngeen bokkandoo dajee màkk yéen ñaar di aj, mooy sa noon yow. At mu nekk ngeen bokk benn weer bu ngeen di woorandoo, kooku nga tuddee sa noon yow. Saa bu Yàlla sàkk bu dee bokk ngeen réew, bés dina ñëw ngeen bokk place bu ngeen di jullee yéen ñaar. Ñàkk déggoo ci masala day am, mais warul yegg foofu. Loolu nag bu duggee rek loolu mooy parparloo dugg na, mooy nit ku nekk ci bakkanam. Waaye jullit yi li leen sallallahu alayhi wa sallam taggee woon, loolu mooy dëgg. Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum. Yonent di nee na jullit biir nee na day am yërmande ci mbokk jullitam yépp, waaye du may dara ab yéefar, du ko may dara, waaw, du ko xajal ci boppam ci dara. Waaye yow bu dee sa ñi yéefar nga gën a xajal ci sa bopp sa mbokk jullit, du noonu. Léegi nag bu dee sa bakkan nga topp, yow dootoo xoolati dëgg, mais da ngay xool ki nga neexool yow, ndax kooku neexoo na ak Yàlla, sa yoon nekku ci. Même bu dee jaamu bi Yàlla la bu baax di jaamu Yàlla te yow neexu la, kooku yow kooku sa noon la yow. Te yow sa noon mooy ki war a bañ Yàlla, ki bañ yonent. Te loolu ci bopp Laxdari nga koy jàng, wa an yuhibba lillah wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Waaw, nee na booy bëgg, booy bañ, booy mereeg, booy xarab yépp, nee na na Yàlla rek tax. Jubuwu la waaye ku baax la, day am. Nit mën na la bañ a jubu te fekk nit ku baax la. Nee na kon nag wa atas innama almuminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum wa taqullah laallakum turhamun. Nee na jullit yi benn mbokk lañu, ay mbokk lañu ci Yàlla parce que ñoo bokk pas-pas. Mu ne kon nag na ngeen yëwanal mbokkoo googu ci lépp lu koy baaxal, te dana ca bokk mu nekk ci fitna gu mel nii, mu ne ci guerre, mu yëg solidarité bu am solo jógee ci ay mbokk jullitam. Man de li ma gis ci sénégalais yi ñi ëpp buñ sañoon Iran gagné, ndax mi ngi leen di fajal ay naqaru xol yi nu amoon ci Palestine. Waaw, naqaru xol yu metti, ñépp xam nañ ne guerre neexul, guerre neexul, baaxul. Waaye da nga daan toog di xool la fay xew muy metti ci sa bopp, kooku walbatiku jógee ci Palestine songaat sa beneen mbokku jullit Iran, fas yéene defaat ko comme noonu. Nga xool mbir ma sottiwul, da nga naan alhamdulillah, même bu dee guerre la, parce que bu foofu jàlloon bu paree ci kooku ci keneen la jëm. Israël moom doggali moo ci des, doggali moo fa des. Léegi mu ne nañ seeti feneen, waaye ragal naa ne fi mu dal du baax, fi mu dal du baax, parce que ñi mu dal ñooñu du ñu ay yaafus de. Iran ñu ay yaafus de, wax naa ko barki démb. Ci réew yi ëpp xam-xam ci jullit yi la bokk, ñi ci ëpp fit, ëpp ci courage, ëpp ci xam-xam, ñoom ci lañ bokk. Daraay caaxaan newul ci ñoom. Waaye nag léegi-léeg duñ déggoog ñépp ci lépp, loolu day am.